14 heures, mbokki Face aux activistes, nuyooti nañ leen bu baax, di leen ziar, di leen wax ndoxteelu semaine jàll jàmm. Tey laal ci ne yem ak 5 fan ci weeru janvier atum 2025, fas yéene tënkal leen li gën a fës ci ay xibaar ci digg bëccëg gi. Ci ab tënk rek lay doon, dañu koy door rek mbirum acquisition de véhicules ya am ci Assemblée nationale ak itam nañu koy séddalee. Lu tolloog 76 ci ay oto jot nañu ko joxe, waaye nag la ca gën a doy waar rek mooy ne xamuñu exactement li nga xamante ne moo ci am dëgg-dëgg. Député bi di Thierno Alassane Sall moom ma nga cay posé ay question, di nag wax ne nañu ñu jox ay réponses yu leer nañ, mooy ne oto yi ñaata la ñu ko jëndee, te itam naka la ñu def rek ba daal di koy jël ca boobee fournisseur. Appel d'offre ba nga xam ne ñëpp xamoon nañu rek ne dañu ko daal di restreindre bu baax a baax, maanaam ubbi wuñu ko ba mu yaa ba képp kuy sénégalais te yëngu ci mbirum jaayuk oto rek mën caa dugg. Waaye tamit ban procédure la ñu rek daal di amal ngir mën a jënd yooyee oto ca boobee fournisseur? Yooyee question rek la Thierno Alassane Sall di laaj ngir nag ñu daal di ci dikkaat bu baax a baax, askan wi xam exactement oto yi nga xam ne daal dinañ koy jëndal seeni député fan la jaar, ak itam ban prix la ñu ko jëndee, ak itam ban procédure rek la ñu daal di amal. Xamal nañu nag ne fii ak ëllëg incha Allah dinañu rek daal di dellusiwaat ci la nga xam ne moo des ca boobule oto. Bu ñu fàtte ne Assemblée nationale 130 député la am, waaye nag 76 rek la ñu joxe gum jamono ji ci ay oto. Moom Ngagne Demba Touré, ci jamono ji coow li am ci bopp nguur gi diggante Ousmane Sonko ak président Bassirou Diomaye Diakhar Faye, mu mel ne nag moom daal la ñu daal di joxoñ baaraamu tuuma. Ña def li ni mel nag du leen lu dul Jeunesse patriotique bu Kër Massar. Ñoom nag la ñu xamle mooy ne jamono ji Ngagne Demba Touré moom moo dal di gëmm ay bëtam nag ci ay manœuvre yoo xam ne ay manœuvre antipatriotique la ñu ko tuddee. Ñoom jeunesse boobee dans le parti nee nañu nag ab ay actes yoo xam ne moom la ñu deful, waaye nag wax ja moo ëpp la nga xamante ne moom mooy la ñuy defandi. Loolee mooy wax ja rek moo ëpp acte ya. Ba tey mbokk yi, ci wàllum xibaar ñu wax ci retard yi nga xam ne am na ci wàllum payooru salaire gi ak itam li nga xamante ne moom mooy ay bourse fu fee ci étranger. Mu mel ne nag jamono ji moom laaj ga samp mooy fan la rek koppar yi daal di jaar. Loolee la ñuy laajte, koppar yi nga xam ne boobaak léegi Sénégal mu ngi koy daal di mobiliser. Mu mel ne nag fin d'année bu 2025 bi moom dafay desandi bu baax a baax ci li nga xam ne mooy ay milliers de Sénégalais, comme une période de forte tension sociale et financière. Mu ne nag contraste bi nga xam ne am na ci ampleur des fonds levés et de la précarité vécue par une partie significative de la population dafay dal di poser problème bu baax a baax, surtout ci li nga xamante ne moom mooy gestion de la trésorerie publique ak itam li nga xamante ne moom mooy destination réelle des milliards mobilisés. Boobaak léegi Sénégal di mobiliser ay koppar, am na sax ñu naan lu ëpp 2000 ci ay koppar wala bokk lu ëpp 10 000 milliards daal dinañ koy rek mobiliser. Waaye nag boobaak léegi kenn xamul fan la yooyee koppar di dem. Ca bitim réew moom ay milliers étudiants sénégalais yoo xam ne ñoo fa nekk ay boursiers lañu, ñoom ñooy véc dund ab difficulté bu méttee métti. La ko waral du lenn lu dul seen ay retard bourse yi nga xam ne kenn gisu ko, te itam xamuñu fan la Sénégal ak itam nguur gi di rek def yooyee koppar. Keneen koo xam ne moom la ñuy waxtaanee di nag docteur Amadou Mame Diop mi fi nekkoon njiital Assemblée nationale. Moom nag ab entretien bu mag la dal di seq ak suñu naataango yu L'Observateur. Moom Amadou Mame Diop, la mu xamle rek mooy ni climat des affaires bu Sénégal jamono ji dafa yàqatikoo, te itam confiance bi nga xam ne moom la investisseurs yi doon am dafa effondré wu, ménage yi ak itam li nga xamante ne moom mooy paiement yi nga xam ne moom mooy am ci taxi yeeg yi ni mel ak itam.